Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Aasbillah, bismillah, inna waliyillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kaddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan sun borom yàggal ko fi sun kanam, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fi nu daanee leen démb, muy tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Solos laaj yi ak ni ko sëriñ bi leerale moo waral ñu di ko tànn di ko indi ci biir Makaarimal Axlaax ngir mu doon njàngale ci ñi xamutan, doon it fàttali ci ñi xaman. Di fàttali itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jataay yi, ñu xam ne tontu laaj yi maanaam indi ci biir émission yi muy waxtaan yi mën naa bari, waaye nag li koy waral mooy laaj yi ci boppam sëriñ bi du mën a tontandoo lépp. Mooy loolu mooy waral lépp loo xam ne itam tontu na ko mu jëm ci laaj ak tontu ñu indi ko ci biir émission yi. Kon mel na ni tontu yi mën naa bari ci biir émission yi, waaye nag ñu xam ne laaj yi ci boppam mooy wute. Kon bu ci waay diglu tey it incha allah na jàpp ne am na yeneen yu ko jiitu, waaye incha allah itam am na yeneen laaj yoo xam ne moo ciy topp. Kon ñëpp rek ñu gën ko ittewoo te xam ne wax dëgg yàlla laaj yi ni muy ñëwee ak ni ko sëriñ bi tontoo njëriñ la ci ñun ñëpp. Ngir bañ a guddal ñu jébbal kàddu gu sëriñ Mbàkke. Kon sëriñ bi bisimilah.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laaj nee na ñiy dugg ci gaal yi di dem Europe luy atteem ci lislaam. Waaw, dugg ci gaal yooyu di ci anam yi ñu koy defee nii moom dëgganut ci ab jullit, ndax sunu borom moo waxoon ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Maanaam nit ki wërta sabablu ci coobareem loo xam ne lor mën na ko ca fekk, ndax gaal yooyu yóbbu nit ñi ñuy tukki taxu ko jóg. Kon lim yee cee dem bi ci desit yoon wi ñuy dugg anam la goo xam ne jaarut yoon, maanaam réew yi ñu jëm nañ tërale ne noonu lañ ku fi dugg war a jaar jaaru fa. Benn ñu jàpp la toroxal la, te loolu ab jullit lépp lu koy toroxal lislaam day tere ab jullit di dugal boppam ci loo xam ne mën nañ ko caa toroxal, lislaam day tere loolu. Kon dëgganut ci ab jullit muy def yu mel noonu, ndax mën na caa loru, mën na caa jëlee toroxtaange. Bi ci desit nag jëru ko, ndax doomu aadama ji lii wërsëgam moom fu mu mën a nekk te def la war def dana ci jot bala faatu, waaye du ne dem rek mooy tax mu am li mu bëgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj waatoo luy àtteem ci lislaam ak bu fekkee ne ki waxut dëgg lu muy jeexital ci moom. Waaw, loolu de du lislaam santaane. Lislaam li mu santaane mooy ay nit bu ñu lëjoo dañuy dem ci yoon ñu àtte leen. Yoon moom dana sukkandiku ci yam gis yooyu ci lay sukkandiku àtte. Ca zahir nag la mën a sukkandiku, ka indi ay firnde wala Cës la yoo xam ne mën nañ caa sukkandiku ba ne kii moom am dëgg, kooku lañuy jox dëgg. Bu fekkee moo ko am, alhamdulilah. Bu fekkee nag daa defi pexe ba tax mu jot ci dëgg te moomu kooku, boo liggéey dana ko lay ak boromam. Waaye ay waat ak li ñu xam daal, loolu giñ lañ ci xam. Giñ, nit ki su giñee ci am na ci ay mbir yoo xam dañ ciy sant nit ki mu giñ. Giñ ci Yàlla lañ koy def, giñ ci Yàlla ne defuma ko, wala giñ ci Yàlla ne nangam. Waaye li ñuy tuddee waatoo fi moom, loolu du lislaam xam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar ñu bokk di liggéey di séddoo, ndax kenn sañ naa jël ci alal ja lépp loo xam ne da ko wutal seere, waaye du ko waxal ki mu ko seqal ngir bëgg caa def lu baax. Waaw, ab gor de bu seqeek mbokkum jullitam, sart yañ sart bañ koy teg dañ caa war a tënku. Fekkee dañoo war a bokk di liggéey, kenn ku ne saa bu waxtu séddoo jotoo, ku ne am lam moom nag bu bëggee def lu baax na ko def ci loola. Waaye di jël ci alal ji mu bokk ak keneen di ca leb te yëgalu ko ko, loolu tuut leb. Jël alal jàmbur ci lu dul anam gu leer ci la lay dugg. Ki ngay leb moom day fekk moom mu yëg ne yaa ngi koy leb mu ba noppi ànd ca. Kon bu fekkee moom ñoo bokk alal ji moom, lépp luñ koy soppaxndiku rek, doonte da caa jublu ci anam gu baax it, nag ko yëgal ba ànd ca ak moom. Su fekkee ne àndu ca moom, lam moom saa buñ séddoo lam moom sañ ni caa jël joxe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na buñ doon jullee néew, ñaan nga ñuy ñaan ci arab, koo xam ne mënu ko, ndax dana ko sañ a làkk ci weneen làkk? Waaw, li gën mooy mu wax ñaan gi. Su ko mënut mu wax ci arab, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Su ko mënut làkk wa man mën na caa ñaanal néew bi yërmande Yàlla ak njégalam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne da doon julli, war a julli tisbaar nag, waaye li xam kabar yéene takkusaan, ba ci biir mu xam ne lim yéene ak lim waroon julli bokk, nu muy def? Day dagg julli googu, ndax lim fas moom du julli gi mu war a julli. Kon day sëlmal ca kabar woowu, daal di liqaam, fas yéene julli tisbaar. Bu noppee nag bu julli takkusaan mu door julli takkusaan. Waaye lim fas yéene te du julli googu moom, saa yu xamee ne du moom, da koy fecc. Bu doon nag daa xas am benn rakka, lañuy wax ne kon na ko def ñaar te loolu sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay xaleem dañuy xëy ñëw naa ko ñaanal ma, bëgg mu ñaanal leen ci seen bopp. Nee na muy laaj nag gan ñaan moo gën ci ñaanal xale. Xale de lépp lu ñuy jàng rek luy musle, rawatina yi nga xam ne rot na ci sunna, di ay aayaati Alxuraan wala ay xadis yoo xam ne dañ ci ñaan mucc, lu mu ne Falax ak Naas ak Fatiha, yooyu ñaan la, ak gépp ñaan gu baax. Li ci gën a am solo daal mooy ñaanal xale bi ak njub ak mucc. Ñu koy ñaanal daal boole ci ñaanal ko mucc. Léegi jàng Alxuraan wala jàng ay aayaat yoo xam ne nii ay ñaan ci dafa làmboo ñaan, wala ay xadis yu làmboo ay ñaan, wala ñaanu nit ku baax koo xam ne dañ ci ñaan yu mel noonu, loolu lu mu ca mokkal rek mën na koy def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa am soxna soo xam ne dafa amoon doom, nee na deret ja nag suñ dem yàgg mu gis leneen lu budul deret, muy laaj ba xam ndaxam day nekk ba loola set wala su deret ji jeexee rek mën naa daal di sangu. Waaye li nga xam ne deret day joo xam ne deret meret la, fu mu setee rek day war a sangu, tàmbalee julli, tàmbalee jaamu Yàlla. Bu dee leneen nag loo xam ne leer na ko deret moom, booba mu dem ko docteur faji ji. Waaye li ñuy wax nii nga xam ne meret la di tey julli moom, loolu deret lay doon. Loolu nag saa bu ko noppee gis rek day war sangu, tàmbali jaamu Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj may gu njëkk ak cen lan moo leen wutale. Cen de mooy li lislaam santaane jigéen ju ñu takk ju ne nañ ko ko jox, sëy bi door a war a mën a mat. Loolu moom lislaam moo ko santaane. Am ma may gu njëkk nag aada la. Bu fekkee dañoo def may gu njëkk jublu ca cen nag baax na, bu fekkee leneen la waaye nañ xam ne aada la joo xam ne moom bokkul ci lislaam xam ci sëy, ñu ko aada woo di ko def fii rek la, waaye lislaam santaane mooy ak kenn. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne seen baay dafa faatu bu yàgg, nee na mën na at, nee na nag ñu bëgg ko miraas, waaye am ci alal ji lu teew, waaye am na ci loo xam daana ci ay loxo te mel na ne mënaguñ caa jot, ndax danañ mën a miraas li teew? Waaw, mën nañoo miraas li teew, la ci des saa yu feeñ ñu miraas ko. Mu laajit ne dafa am kër gum bàyyi it goo xam ne daa am kum ko joxoon ngir ne ko jox nangam, waaye nag nee na ko ko joxewut nangam jooju, ndax danañ mën a jël kër ga miraasaale ko wala dañuy bàyyi moom mu jox leen la seen baay waxoon? Bu fekkee seen baay da ko koo jaayoon de ba kër ga tege ci loxoom moom kooko, kon bor la ameel seen baay, kon nag bor boobu lañ ko war a topp mu fay ko, su ko defee ñu miraas ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ahlu kitaab ñooy ñan, ak ndax lislaam daganal ab jullit bu góor sañ a takk ci waa ahlu kitaab, bu ci takkee kenn bu faatoo nu muy luy àtte ci moom, nu mu war a jëflante kooku nga xam ne daa faatu te bokkuñ diine te doon na soxnaam. Ahlu kitaab mooy al yahud wan nasara, ñi nga xam ne ay juif lañ ak ñu doon ay chrétien catholique, ñooñu ñoom la ñuy tudde ahlu kitaab, nga xam ne ab téere wàccoon na ci ñoom. Ñoom nag lislaam daganal na denc seeni jigéen ñi ci doon ay gor ci ñoom. Su ko defee nag bu xas ku ci takk kenn bu xasee faatu sëy ba tas na, faatu bu xasee am sëy ba tas na. Kon day kam yoroon di soxnaam da koy jébbal ay bokkam ya nga xam ne du ñu jullit, ñoom ñu def ko nañuy def ku dul jullit ci seen diine, ñoom ci lañ ko war a yóbbu, ndax sëy bee leen boole woon, bi mu faatoo sëy bi tas na. Donnante it du am seen diggante ñoom ñaar, donte ñu ngi bokkoon di sëy, ndax ñaar ñu bokkul diine duñ donnante. Kon bu xasee faatu rek da koy jébbal ay bokkam ya nga xam ne duñu jullit. Wallahu taala ahlam. Mbokk mi laaj nee na daa gis jigéen ñi bu ñuy teeñ yi ñu leen di firi, muy laaj loolu lu ci àtteb sharia. Waaw, létt daa mel ne ci taar la bokk, te jigéen yuy teeñ ji lépp luy tegtale ab taar rek dañu koy tere. Xëy na loolu moo tax bu jigéen ñi seeni borom kër faatoo ñu leen di firi, ngir dindi taar bi nga xam ne kuy teeñ ji dañ koy tere mu taaru. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa amee boru 2 weer ci koor moo xam ne mi ngi tàmbali woon 2010. Muy laaj ba xam bu ko bëggee fay day booleeg di lele ak ndax day tuub wala. Bu fekkee ne day boobu ba tey ngant moo tee mu fay ko, su boobaa buy fay day fay rek. Bu fekkee sàggante taxoon nag fay ko ba koor ga del siwaat gi ca tege topp ca, kon kooka suy fay bis bu set day joxe wale mudd, mooy 500 625 grammes ci ceeb, liibar ak xaaju gën waa liibaru ceeb lay joxe bis bu nekk, boole ko fay bis bi. Waaw, war naa jégalu Yàlla nag ci bu fekkee ne sàggan moo tax boobu ba tey fay ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day yëngu ci daayira waaye nag bëgg di jullee ci jàkk. Mais léeg-léeg bu ñu daje nag di daje ci daayira bi dañuy nekk ci wetu jàkk. Bu julli jotee nag ndax danañ mën a julli ci mbooloo mi noonu rek wala julli dem ci jàkk ja moo gën? Waaw, dem ci jàkk ja moo gën fuuf, aw yiwu réere mi ngi ci jullik mbooloo naam baax na, waaye defe ko ci jàkka ja moo gën, ndax booy dem jéego yi ngay jéggi di dem ak booy del yëpp aw yiw la, te jullee ci jàkka ji it ngëneel la ci nekk, nekkul ci mbooloo mu dul jàkk. Bu jàkk mënta am nag nga door a yem ci mbooloo mi, waaye boo xamee nag fa ñuy nekk jàkk la moom, la jaadu mooy bu waxtoo jotee waa daayira bi yëpp bàyyi li ñu def dem ci jàkka ji julli ji, su ko defee bu ñu dellu si àgg li ñuy def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na lu ñuy laabiire koo xam ne daa bëgg di yeewu fajar di julli, waaye nee na seytaane di ko mën wala bakkanam léeg-léeg. La ci jiitu de mooy muy teel a tëdd, ndax yi sabab biddanti ba tax du yeewu ci waxtu lu lay njëkk bàyyi, biddanti ci la bokk. Bokk na ca it wut jumtuwaay yi nga xam ne léegi waxtu woo bëgg a yeewu mën na la yee. Am na ci anam goo xam ne boo ko def faaw da nga yeewu, loolu bu ko ñoree def ko ci boppam incha allahu taala dara yeewu, ànd ak nag ñaan boroomam Yàlla dimbali ko mu tënku ci diine. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam daal day dem rek, day jékki-jékki di dem di dem rek, léegi nag mu dott ko def ko loo xam ne daal day tax dootu mën a génn kër gi, muy daal luy àtteeb loolu ci lislaam. Waaw, bu fekkee dafa ñaan lu nit ku baax de mu ñaanal ko Yàlla mu bàyyi dox bi. Amaa nag bu fekkee daa am luñ bind wala luñ boole turam ak kii nangam ba tax dootu mën a génn kër gi, loolu njabar la moom, te njabar nag daganut, amul benn sabab buy tax ñu daganal njabar, loolu xamuñ ko ci diine. Waaye sañ naa ñaan Yàlla nag, sañ naa ñaan loo ku nitu Yàlla mu ñaanal ko Yàlla loolu soxna si nekk mu dañ. Waaye amaa def ko loo xam ne nag day tax moom ci lu sagoom dootu mën a génn, lu mel ne ne ak njabar la, te njabar nag daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari góor yu bokk ndey ak baay dem fekk ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay ñu takk leen, maanaam kenn ku ne takk ca kenn. Ñu laaj ba xam na xam loolu dagan na. Waaw, loolu dagan na bu fekkee loolu rek moo leen moo tax ñuy wax. Dagan na sax nag nit ak doomam, góor ak doomam, ñu dem fekk ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, baay bi jël kenn ka, doom jël ka ca des, loolu lépp dagan na. Mbokk mi laaj nee na daa digg woon ci tontu lu jàll moo wax ne dañuy tere jàng ay bayit ci biir ak julli, muy laaj loolu luy sabab si. Waaw, li ci boroom xam-xam yi mazhab bi wax de mooy Dañuy wax ne ñaan ci julli warut a nekk ci lu dul alquran mbaa lu yore am maanaam, maanaam lu bindoo ni alquran, te waaye nag alquran amu ci, moo tax ñoom dañ koy tere. Am ci ñoom ñu wax sax ne ku ko def day yàqu julli. Loolu imaam Xattaab nettali na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu fekkee ne 5 heures la ñuy julli suba, ki nga xam ne 5 heures 20 la yeewu, ndax day njëkk a julli suba wala mën naa njëkk a julli fajar? Xam nga béréb yi bokkuñ. Lii muxtaarum suba, barab yi dañ ciy wute, am nañu ko gàttale lool, am nañu ko xaw a yaatule. Waaye li am solo mooy nit ki bu yeewoo te muxtaarum suba jeexut, day njëkk a julli fajar door julli suba. Donte sax daa cate ba nga xam ne bu julli woon ñaari rakka, ñetti rakka rek moo fi xaj, nga xam ne benn rakka lay am ci suba gi, la ca des waxtu wa jeex, su boobaa it dana baax, day njëkk a julli fajar. Amaa su ko leeree nag ne ñaari rakka rek ñoo fi xaj, kooku la ñu wax ne na njëkk a julli suba, bàyyi ba mu naaj ba naafila dagan mu fay fajar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem seeraas doon jënd xar, nee na taxaw ci wetu am xar, ab taxi ñëw gaare ci wetam ne ko da ngay dem yaa xar mi, nee na mu ne waaw, mu daal dugg dem te fayut xar ma. Muy laaj ba xam borom taximan bi moo ko sàcc la wala déet. Bu fekkee lu ñu yëgoo la de, ndax mën naa nekk lu ñu yëgoo moom. Waaye bu dee taximan boo xam ne moom day liggéey rek, ñëw fekk mu taxaw, mu jàpp ne waa ji moom xar bi, mu wax ak moom, mu yóbbu ko mu fay ko, su boobaa mu yoonam nekku ci ndax xamut li xew. Waaye su xamee ne waa ji moomut xar mi wala sax ñoo ci déggoo, su boobaa ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ. Wallahu taala alam. Mbokk bi laaj nee na mbokkum jullit moo xam ne fa muy liggéeyee ab société la boo xam ne nee na tisbaar ak takkusaan ñaare fa la koy fekk, maanaam bala ko mën a julli rek day dem day ñibbi. Muy laaj kooku luy àtteem. Na wax ak société ba bañ xam ne julli farata la, mën na koo def ci anam goo xam ne du lor liggéey ba, ndax bu dee tisbaar ak takkusaan nees na leen boole ci anam goo xam ne bàkkaar du ci am, bàyyi ngëneelul bopp waxtu rek moo cay nekk. Muy bàyyi ba takkusaan di waaj a jot, des benn minute ñaari minute mu julli tisbaar sëlmal julli takkusaan, loolu mën naa nekk. Waaye soo xamee nag ne moom liggéeyukaay bi mënu faa julli te mu faratay muxtaar meeg daruri yëpp fa la koy fekk, nga xam ne faaw day dem war a fay, kooku nag wuti leen mooy gën ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jaay ay dàll ci masalan lu jar 1000, nee na nag am mbokk moo xam ne day jaay waaye buñ ko laajee daal yi amu ko, waaye day ñëw ci moom laaj ko ko, moom nee na bu ko jox nag da ko koy joxe 900 ngir moom téeméer bi muy laaj loolu. Waaw, loolu wàññi la, nit ki jaay marchandise am sañ naa wàññil aji jënd ji, sañ naa wàññil aji jënd ji, comme da ko wàññil. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ñi ne bitim réew nga xam ne am na carte yu ñuy yor, gouvernement yi di leen ci defal xaalis, waaye nee na xaalis bi nag mënoo ko jot xaalis, ab dund lañ la ci jox. Yow na nga gis koo xam ne da ko soxla, mu dem jël ko, jël ci walaru 10,000, bu dikkee yow fay la 8,000. Waaw, dama xamul luy war a carte ba, bu fekkee noonu la demee day mel ne yow dañ la may ab dund, yow lañ may, liñ la may nag toll ci 10,000, yow nga jaayee ko keneen ci lu yées loolu, loolu sañ nga ko. Fekkee nga xam ne luñ la may la yow ab dund rek nga ci nga mën a am, dafa mel ne da ngaa jox nit carte bi mu dem jëlil la dund ba, bi mu dikkee nag nga jaay ko ko ci 8,000, su boobaa nag loolu dagal la moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom tailleur la, moo ngi mel ne moom nga xam ne dañuy ñaw, nee na ñuy ñawal nit ñi nag mu def ay morso, morso yooyu nag nee na ki ko moom su ko jëloon xëy na du ko amal njëriñ, ñoom nañu di ko jël di ko def ay njaxas. Muy laaj ba xam loolu luy àtteem. Li gën nag mooy nañ ko ñaan, ndax xëy na njariñ la mën naa wuute, ndax bu ma nee doon am musuwaar sax borom mën na ko jariñoo. Kon bu leeree ne daal luñ mën a jariñoo la ci genn xeetu anamu njariñ, li gën nag mooy ñaan ko, te loolu lu jàppandi la. Wax ki nga ñëwoon ne ko nag morso yi des tey dama koy soxla, xanaa mën nga ma ko may, su boobaa mu lew dong, loolu mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku fase soxnaam fekk soxna si ëmb, ndax fase bi dana tàbbi ak ndax lu lislaam rafetlu la? Waaw, fase moom dana tàbbi, ndax lu lislaam rafetlu nag lislaam rafetluwul mel ni fase lu dul moo xam ne Dañoo dem ba sës, nga xam ne ngànt fa sës ñu def ko ngir saafara ko jàngoro joo xam ne xëy na fase gaay gën a woyof des ga. Su boobaa nag fase foofu la lañ koy maye. Waaye fase nit ci ëmb nag moom mën naa nekk saa bu amee it, su fekkee ne nit jigéen dafa ëmb, waxtu wu ne moom borom kër mën na ko fase, ndax xam nañ fan la idam di am. Ki ëmbut lañ naan bu koy fase, fasem sunna mooy na ko fase ci laab goo xam ne jotewu ci ak moom. Waaye bu dee ko ëmb moom waxtu wu ne mën na ko fase, ndax saa yu amee doom rek idda ji jeex na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy jiite mbooloo di wax asalaamualeykum, mu ne muy laaj nag ndax bu doon moom kenn mooy julli noonu lay wax. Waaw, asalaamualeykum ci masab Maalik de mooy liy génne nit ci ak julli. Kenn kuy julli ak ilimaan ak maamum ñoo ci yem, ñëpp koy wax noonu la lañ koy waxe asalaamaaleykum. Am na it ñu ci yokk wa rahmatullah, waaye ci masab Maalik moom asalaamaaleykum mooy génne ci ak julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtte rëbb ay njanaaw di ko jaay. Rëbb ay njanaaw di ko jaay de dagan na bu fekkee ne aajo la. Li ñu bañ daal mooy mu di ko def foofu nga xam ne du soxla, am na lum dunde, am na lum jàpp ba noppi nag di dem di rëbb nga xam ne day mel ne kuy fo. Waaye bu fekkee nag aajo la nga xam ne la muy jaay loola ci lay dund boppam, ci dundu njabootam, su boobaa nag loolu dagan la. Na fa bàyyi xel rek sart yi ñu teg ci rëbb ak niñ ko war a defee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne da doon julli ñeenti rakka, waaye bi ma amee ñetti rakka mu juum toog. Nee bi mu toogee nag fàttaliku ne matul, mu jóg mottali, muy laaj ba xam nu muy def. Waaw, bu fekkee ne toog ba yàggut yi nga xam ne dafa toog rek fàttaliku, day jóg, dara waru ci, dara waru ci. Su boobaa ñu jëmi toog googu jégal nañ ko. Bu yàggee nag nga xam ne toog na biir ba tàmbali taaya lu mel noonu, su boobaa nag day sujjóot ba'da salaam, ndax loolu ak dolli la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku wéradi am lu mel ni xol wala res, ñu dindi ko defal ko ci weneen, ndax loolu dagan na? Waaw, bu fekkee ne du luy bàyyi ko ci nit, loolu dagan na moom, ci wuute amu ci, loolu faju la. Bu dee nag dañ koy jël, dañuy jël cër booba ci keneen, loolu dagan na ci kaw ay charte. Bu dee kañ koy jëlee ko faatu la, na fekk muy koo xam ne laata muy faatu la dénkaane woon ne maye na cër boobu, maye na cër yooyu, suba sañ nañ ko jël. Buñ amee, buñ yëgee ne kii aajo woon na ko lool, nga xam ne buñ ko deful rek foog nañ ne du dootu dund, te it am nañ yaakaar ci ne buñ ko ci defee mu jëriñ. Bu dee kuy dund nag moom it dana dagan ci kaw mu doon cër boo xam ne buñ ko jëlee ci moom it du tee du ko yàqal, du ci du fa bàyyi lor, waaye du loru moom ngir jariñ keneen, waaye du ci lor benn lor, nga xam lu mel ne deret ñiy maye nga xam ne, wala cër yi nga xam ne nit ki ci am ñaar, ñu mën a dindi benn ba mën a dund ak benn bi ci dul benn jafe-jafe, ci dul benn lor, suba dagan na. Waaye mu doon it luñ maye, kenn bañ koo jaay. Te bu mu doon cër boo xam ne it daa bokk ci yi nga xam ne li ñuy tuddee ak ndono, ak ndonante ci la bokk. Am na yoo xam ne daal dañuy tere moom mu doon yu mel noonu, lu mel ne cër yi awra yi, yooyu moom kenn du ko jox keneen. Lu mel ne it ay waa Yàlla xeet yooyu nga xam ne li ñuy tuddee sifaat wiraasiye ci lay nekk, yooyu moom dañuy tere moom ku koy may keneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa fay dem seen kër ab diir, nee na mu ñibbisiwaat wala ay mbokkam andiwaat ko, ndax góor gi am na sañ-sañu laabul ko, maanaam toog ab diir bay jaxasoo moom? Waaw, loolu di ñaaw njort la, te ab jullit du ñaaw njort. Te it bu fekkee ne am na dem nga diir bu muy doon laablu ko du ci am njariñ, ndax bu ko laablu woon it bu tolloob diggante dañuy jàpp ne doom faaw la leen tàggale rëbboonte lay doon, ñu door koo nangu. Kon bariwul njariñ, rafet njort rek moo gën. Ginnaaw ñibbisi na ci jàmm, na jàpp ne soxnaama xëy na aw naqara ko, aw mera ko taxoon na dem, waaye def fu lu bon. Waaw, feeg amul lu leer ci ne def na lu bon nag, boobaa laablu ko day war, waaye feeg foog ak dem gi demoon rek, loolu moom du doy ngir ñaaw ci moom jot ba tax ñu nañ ko laablu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne nee ndax xaalisu làmbu ak musique ak football la yooyu, nee ndax dagan naa tabaxi jàkk? Xaalis du jëmmi xaalis mooy araam mbaa mu dagan, waaye nit ki lim ci jote rek ci moom lay araam ci moom mbaa mu dagan ci moom. Képp koo xam ne daa fàggu xaalis ci anam gu daganut, Foo mu daganut yooyu anam yi ñuy bëree fii ci Sénégal moom daganut. Kon jëlee ci xaalis du dagan. Musique yi nga xam ne it ay woote ci mbon ak jaxasoo gu bon la, yooyu daganut, yooyu xaalis yu araam la. Waaye nag ki moom ki ko fàggu la araam ci moom. Bu doon tuub day jël xaalis bu joxe ko. Xaalis boobu nag buñ ko joxee sañ nañ cee tabax jàkka, sañ nañ cee tabax ab hôpital fajukaay, lépp lu amal njëriñ mbooloo mi sañ nañ ko caa def, ndax du ne jëmmi xaalis bu mu araam, waaye ki ko fàggu la araam ci moom mu jariñoo ko, waaye xaalis bu des ko lakk des ko gasul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ne ci biir butigam di julli, am ku ñëw di jënd, nee na di ko laaj waaye gisu ko nag, ndax sañ naa yëglu ngir mu xam ne mi ngi firi julli? Waaw, sañ na loolu, sañ naa xaddamiku ci lu dul mu génnew araf, sañ naa waxit subhanallah. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax doom ji gisoon way juróom juum sañ na koo jubbanti wala day nekk ba am ndigal? Waaw, sañ na koo jubbanti ci xikma ak mawisa xasana, waaw, bu mu doon loo xam ne day dàqonteeg ñàkki teggin wala waruma ji way jur am ci doom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax tan dagan na wala daganut? Ci masabu Malik lépp luy naaw, lépp luy naaw dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi ak kër, bàyyi ñu mbokkal bàyyi ak ñu mbokkal ndey, muy laaj ñan ñoo ko ci doon. Bu fekkee ñooñu dong dong la bàyyi day, ñoom ñëppay doon. Ñu mbokkal bàyyi danañ doon ak ñu mbokkal ndey. Ñi mbokkal ndey bu dee kenn dañuy xaaj alal ji juróom benn xaaj jox ko benn ba, moo xam góor la moo xam jigéen la, mu jël yóbbu. La ci des ñu mbokkal bàyyi ñu doon ko, séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Bu fekkee nag ne ñi mbokkal ndey dañuy ñaar wala ñu ëpp ko, dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj, jël benn ba jox leen, jël benn ba jox leen. Ñoom nag buñ koy séddoo, ñoom dañ koy séddoo ci digg ba. Bu fekkee ne ay góor lañ dañ koy séddoo ci digg ba, bu dee góor ak jigéen dañ koy séddoo ci digg ba. Ñi nga xam ne nag ñoo néew bi ñoo bokk bàyyi moom, bu ñuy séddoo seen wàll dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn.